أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mboolem waa dëkk bi di Daaru Alfa Combaan ci biir Morolan. Ñu ngi fas yéene waxtaane benn terme bu am solo lool. Ñu ngi koy defee nekk fii ci FMTV bu Morolan, Daaru Alfa Combaan. Du nuyu kilifa yépp, du nuyu xalifa bi, yal na Yàlla guddal fanam, di siyaara suñu sëriñ fa tabarakallahu, yal na Yàlla guddal fanam. Kon tey jii li ñu fas yéene laayante biir mooy wàllu dimbalante. Dimbalante dafa di mbir moo xamante ni mu ngi bëgg a raaf. Raaf mooy na mooy mu ngi bëgg a deñ. Te àdduna li ko mën a doxal mooy dimbalante. Ñi nga xamante ni gëmuñu Yàlla, gëmuñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñu ngi dimbalante ci seen biir. Mais loolu ñoom bu ñu ko defee, jullit yi nan lañu war a def? Jullit dañu war a dimbalante ci seen biir. Waaye Yàlla may la, Yàlla may la am-am, fas yéenoo ci dimbali sa moroomu jullit, loolu lu ñaaw la. Te itam yow li nga am maye ko sa bopp, li nga am maye ko sa bopp, Yàlla moo la ko may. Te bi nga ñëwee àdduna, buñ la dimbalul woon, li nga am doo ko am. Ndax bi nga ñëwee ci àdduna mënoo dara, amoo dara, mënoo la sa bopp dara, mais dañ la dimbali, tette la, jàppale la, teg la ci yoon ba nga màgg. Bi nga màggee, Yàlla may la am-am, war nga fàttaliku sa démb, fi nga jaar ba agsi fii. War nga jël leçon que ni man mii kat dañ ma dimbali, moo tax li ma am nii ma am ko. Waaw, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dane na ngeen yërëm ñi ne ci suuf, ñi ne ci kaw yërëm leen. Maanaam boo yërëmee jaamu Yàlla yi, Yàlla dalay yërëm. Mais boo yërëmul jaamu Yàlla bi, jaamu Yàlla yi, Yàlla du la yërëm. Yow nga ne ci famille, Yàlla may la am-am, nga dem ku mel ni, nga dem fu mel ni Almadi, wala nga sori say mbokk, ci exemplaire, nga sori say mbokk. Li tax ngay sori say mbokk, da ngay bañ ku ñëw ci yow ñaan la ndimbal. Nga dem dëkk fu sori, say mbokk duñ la gis, wala nga bàyyi ba guddi ñëw sa kër, seet sa yaay, yëkki li nga koy jox ko, nga taalat sa oto dem sa yoon. Loolu bokkul ci ngor. Àdduna dimbalante la. Te nit, wallaahi, boo dul dimbala jaamu Yàlla yii, di nga am, di nga toll foo xamante di nga bëgg Yàlla dimbali la, mu tëx la, ndax bi nga amee fàttali koo démb. Waaw, ndax itam dimbali nit, sa bopp nga dimbale. Ndax Yàlla mi moom ay jaamam, mu yëkki am amam teg sa loxo yow, waxuloo ni am am boobu nanga ko yemale ci sa bopp, waxuloo loolu. Dane am am bi nga am, dimbali ci jaamu Yàlla yi. Te kat Jaamu Yàlla yi, boo leen di dimbali ci sa am-am, def ko ngir Yàlla, ngir Yàlla. Waaw, ngir Yàlla. Waaye nit, lépp loo dimbali te defoo ko ngir Yàlla, doo ci am dara, dara doo ko ci am. Yàlla dafa ni: "Innama nut'imukum li wajhillaahi laa nuridu minkum jazaan wala sukura." Sunu Borom dani lépp loo dimbali nit ngir Yàlla, bu ci séentu ngërëm, bu ci séentu pay, ndax nit amul fay, nit amul ngërëm. Yàlla moo am fay, Yàlla moo am ngërëm. Te bul fekk ni li nga am yaa ko liggéey, yaa ko liggéey ba am ko. Am na ñoo xamante ni ñoo la dàkk liggéey fuuf, coono ba ñuy daj dajoo ko, te li la Yàlla jox, Yàlla joxul leen ko. Kon li nga am, sante ci Yàlla. Am na jaamu Yàlla yoo xamante ne bu ñu añee duñu reer. Am na jaamu Yàlla yoo xamante ne dañuy am soxla 100 sax, mënuñu ko fajal seen bopp. Jaamu Yàlla jóge këram dox ba sa kër, tawat la soxlaam, nga ne ko: "Ah, Yàlla xam na ne boo ko fekkoon day ma jox la ko." Te xoolal ñi ma Yàlla boobu, jaamu Yàlla bi, aajo bi mu la tawat, yor nga, mën nga faj 100 aajoom. Nga ne Yàlla, nga ne nit ki: "Ah, boo ko fekkoon dama jox la ko." Te waxoo dëgg, waxoo dëgg. Kon nañ di dimbalante, nañ di dimbalante. Àdduna boo fa nekkee da ngay dimbali jaam yi. Boo demee, buñ la gasee ba xóot, dugal la ci biir, sa ndimbali suñu Borom fekk la foofu. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Alkayisu man daan nafsahu wa amila saalihan lima ba'dal mawti." Yonente bi dana ne alkayisu, ki muus, ki muus man mooy ka nga xamante ne naat daana not na nafsahu, bakkanam. Li tax? Lima ba'dal mawti, ngir liy ñëw ci gannaaw dee. Waaw, àdduna bu jaxasoo, da ngay tënk ci sa bopp ci njub ak jaamu Yàlla ak dimbali jaamu Yàlla yi. Te foofu lañu toll. Nit ñi alal moo leen yittal, te alal buñ ko amee duñ ci dimbali kenn. Boo ci dimbalul kenn nag, bu ëllëgee di nga bëgg ku la, di nga bëgg Yàlla dimbali la. Yàlla ne la: "Ah, bi nga nekk àdduna day, jël naa sama alal ji teg ko sa loxo pour nga dimbali jaamu Yàlla yi, dimbaloo kenn, soxla nga ndimbal tey, tey ma xañ la ko." Te àdduna du kër. Nit loo mën a am fii ci àdduna, jaamu yoo, jaamu woo Yàlla, jaamu Yàlla yii sa yoon newul ci ñoom, yaa ngi nax sa bopp de. Te àdduna bi du kër. Nañu jaamu Yàlla, ñu dimbali jaamu Yàlla yi. Nit koo tane dimbali ko, te Yàlla moo tax. Waaye ñu invité la benn, ñu tuddee la làmb wala ñu tuddee la soirée, nga defoo jël sa alal boo xamante ni da nga jël alal boobu di ko battre, ni nga koy waxatee, battre. Te loolu mooy fay ñu duma la. Suñu sëriñ ba Baye Ibou Sakho, yal na Yàlla yokki leeram, nee na fay ñu duma la mooy loolu. Nee na ñu defar benn place boo xamante ne dañ koy baas wala salle comme grand théâtre yooyu, ñu ne la fii de ku fi dugg di nga fay, di nga dagg billet nangam, nga làmb sa poche dagg dugg ci biir. Loolu mooy, gis nga, loolu nga dagg dugg ci biir moo lay dumal ay, moo lay jural ay duma ëllëg. Ndax loolu nga dagg sa, loolu dagg nga dagg billet bi dugg ci biir, nga dimbali ko jaamu Yàlla yi woon, moo ëpp sens fuuf fuuf. Kon nañ di dimbalante, di jàppalante jaamu Yàlla yi. Yàlla moo moom jaam yi. Li nga am, Yàlla moo la ko jox. Te bu ëllëgee dina la laaj li ma la joxoon, noo ko dunde, noo ko dundale. Waaw, ndax kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Am-am bi la Yàlla dénk, ëllëg Yàlla dina la taxawal, mu laaj la: yow, am-am bi ma yëkkati woon jox la ko ci àdduna, nan nga ko doon doxalee? Boobu nekk Yàlla nañu fekk ñu def ko ci lu baax, ndax jàkka yaa ngi fi, jumaa yaa ngi fi, dimbali jaamu Yàlla yaa ngi fi, lépp nit, lépp, bépp lu baax rek mu ngi fi, waaye sa yoon newu ca. Kon yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura, defal ñu barke. Ñu ngi nuyu jaam yépp. Yàlla na Yàlla dimbali ñu. Di gërëm waa FM TV bu Morolan, bu Daaru Alpha Combaan. Ñu ngi nuyu waa FM TV yépp, di ñaan télé bi it Yàlla na ko Yàlla gën a yaatal ci barke Sëñ Alpha Combaan radiyallahu taala anhu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.